Am solo bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi fii ci Touba Kër Dame Fall di leen siyaar bu baax a baax a baax, ànd nag Fall TV di ji xasida, ànd ak Mbay sa Mbay l'islam communicateur islamique si ci caméra bi, di siyaar baax a baax sëñ Moustapha Café Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport, di ko siyaar bu baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax waa Kër Dame Fall, góor yàlla yaay Fall, di leen siyaar baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax waa tund wi jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi ak si àdduna bi jàppale liggéey bi ak si fii ba liggéey bi ak si fii, da ci am solo bu baax a baax a baax.
Garab googu mag gi
Garab gi xam naa ñu bari miin nañ ko, ñu bari maanaam seen papa fi leen jànge, waxuma la ñoom sax, wala seen papa fi leen daan toog di jànge. Loolu da ci am solo bu baax a baax. Ñu génne image bi, génnal ma image bi fi da ngay jànge suba gi ak fajar gi, da ci am solo bu baax. Mbay l'islam communicateur sama cameraman, da ci am solo bu baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax soxna Mati Fall, ñu ngi ci teewaay bi.
Bokk ci ndey daara yi.
Soo bi ndey daara ji.
Soxna Sey Gueye.
Soxna Sey Gueye, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Waaye yaay Fall ba sëñ Ibra Fall, waaye di siyaar baax a baax waa Fass, waa Pire, Tivaouane, waa Thiès kay benn dëkk ñaari gaal, waa ahlu kafe gi, maa ngi leen di siyaar baax a baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax waa Touba Daaru Marnaan sama diwaan, di leen siyaar baax a baax waa Umul Qura Madiana Janatul Mahwa, waaye waa Touba Maam Seex, waa Sexaw ga, di leen siyaar baax a baax.
Daaru Salaam.
Waaye di ñu fàtte nag waa Sanciya, waa di siyaar baax a baax waa Touba Daaru Salaam.
Ñetti poto.
Ñetti poto, di leen siyaar baax a baax ahlul waa Touba yaanu daaru, di leen siyaar baax a baax a baax. Waaye Mbay Islam nee na ma waxal ñetti poto ya, man ko maa ngi leen di siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Yoonu Kéré Mbay.
Waaye di dem ba Kéré Mbay, di leen siyaar baax a baax. Waaye di ñu fàtte waa Daaru Xafoor, waaye fu waay mën a nekk rek maa ngi koy siyaar baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax si Njaga, waaye di siyaar baax a baax si Mamor. Waaye fu waay mën di nekk nag doon teewlu émission bu mag bi, émission xasaayit, waaye émission bi di waajal maanaam daara si maam Thierno Fall it, ñu ngi leen di ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kon nag xam naa ñu wàccee kàddu yi foofu ba ëllëg incha allah, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaye di ñu fàtte si Moodu, di ko siyaar baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax si Moodu Waaye di siyaar baax a baax daal képp ku nekk Touba Kër Dame Fall rek.
Xanaa biti bi. Après ñu jël ko, waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Abdou, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Liggéey bi rafet na.
Ñoom la mën nañu
Tuuba Tuuba sukuran taaba هلا يرتفي بالأحساب